Kontaan ci teew fii ci waxtu wi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te leen di ziar, di rafetlu tànn bi ngeen ñu tànn bu waxtu wi jotee ñu waxtaanee actualité. Tey nag dinañu ñëw ci ponk yu bëri ci fànn boobu. Dina ci bokk visite bi nga xamante ne président bu Gambie di Adama Barrow mu ngi koy amal fii ci Sénégal. Ñu defaale ci rek ab taxaw seetlu, waxtaanee li nga xamante ne moo di reportage bu BBC fësal mu soxal trafic de bois bi ñu nemmeeku diggante Sénégal ak réewu Gambie. Du ñàkk dinañ ko gën a yaatal. Leneen nit di Covid 19, buñ ko waxee dina baax ñu def le suivi. Loolu it dinañ ko waxtaanee. Leneen muy xew-xew wala guéguerre sax laay wax bi am biir APR, mën nañ ko waxee noonu, diggante ñi nga xamante ne ñoo ànd ak Amadou Ba ak ñi ko contre fële ca coordination APR bu Parcelles Assainies. Waaye beneen coowit di diggante Bara Ndiaye mi jiite Maison de la Presse ak Mimi Touré. Du ñàkk ñu gën a yaatal ak ki nga xamante ne mooy le ministre chargé de la communication de la présidence de la République, nekk it porte-parole APR, di Seydou Gueye. Gannaaw 20 heures bi lay doon ci kanam. Bu ko defee it dinañ ñëw ci waxtaan ci pàcc bu njëkk bi ci li nga xamante ne moo soxal loi bi Sénégal fas yéene taxawal à partir de janvier, plutôt avril 2020, mu soxal rek li nga xamante ne moo di le péril plastique. Buñ ko waxee muy jafe-jafe yi nga xamante ne mbuusu plastique ak yeneen jumtukaay yu ni mel ñu ngi koy am ci alam bi. Naka la ñuy def ba Sénégal tàqalikook loolu? Loolee nag di mesure boo xamante ne ministre bi di Abdou Karim Sall nee na à partir de 20 avril dinañ ko jëmmal. Loolee tax waa collectif bi ëmb acteur yi yëngu ci sachet plastique yi ou surtout ndox yi ñuy jaay mus am sachet plastique daal di taxaw ñoom it wax li nga xamante ne rek mooy seen tiitaange jëm ci loi boobule. Moo tax ñu dala fi tey seen porte parole di Mokhtar Malick Sall. Bu ko defee ñu gën a yaatal. Sëñ bi Sall, ñu ngi lay ziar.
Soxna si, ñu ngi lay nangul ziar, di nuyu téléspectateur TFM yëpp.
Jërëjëf, dinañ ñëwaat ci moom ci kanam. Daouda Mine, sunu président. Daouda, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Aram.
Jërëjëf. Ñu njëkkee li nga xamante ne maa ngi ko doon wax sànq, mu di loi bi soxal sachet plastique yi nga xam ne dañ koy aaye ci réew mi. Waaye balaa boobu, Sall, dañuy njëkkee seen grève bi nga xamante ne nii door ngeen ko 3 fan ngeen bank seen loxo. Mais dama yaakaar bu ngeen bankee seen loxo ndax ministre bi du ne waaw góor waay, du ngeen ko jàppale.
Waaw, fi ñuy tàmbalee mooy defe naa fi nga tàmbalee sa émission, mooy defe naa ne fi mu ne ministre bi moom CRDM yi war na ko jéem a orienté ci problème mu garab yi la ñuy dagg ci Casamance. Junj nga ko, ñun duñ ci xuus. Yaa ngi defe naa ne fi mu ne nii am na leneen lu mu tal lu dul ndox. En tout cas am na leneen lu mu waroon tal. Ci wàllu grève bi, xëy na dina am lu ma rectifier rek. Du grève nationale. Defe naa bu ñu defoon grève nationale, xëy na askan wi dinañ ko gën a yëg. Mais ñun suñu jubluwaay du lor askan wi. Suñu jubluwaay mooy dañ ñoo tooñ, ki ñu tooñ ñu woo ko ci buntu waxtaan pour jubboo. Woo nañ ko, ñun def nañ collectif boo xamante ni ñun ñëpp ànd nañ ci, mu nekk occasion ci état bi pour dialoguer, dialogue boo xamante ni dialogue bu am teggin la, pour ñu jéem a xool ban solution lañ mën a wut pour les entrepreneurs, ñu am nu ñu leen orienté, impacté yi nga xamante ni mooy liggéeykat ñu am leen orienté. Cependant ñoom xëy na dégluwuñ ñu wala bokk faalewuñ ñu, ndaxte boobu ba léegi dara amul. Loolu moom moo jur tey collectif bi fi mu ne nii dootul mën a maîtriser meru nit ñi. Maanaam dootul leen mën a jéng ne nii ngeen di demee. Loolu moo indi fi mu ne Mbuur ñoo xamante ni ay borom usine ndox daal di jóg daal ne ñoom dañuy def grève, grève boo xamante ni ñoom ñoo ko décréter seen bopp. Te loolu nag junj la boo xam war nañ ci bàyyi xel, ndax bu ñeneen ñëpp jógee ku ne fajal sa bopp mer, loolu du baax ci askan wi. Bu ñu xoolee lu mel ne Tunisie, ko xam ni le printemps arabe naka la demee woon, benn marchand ambulant boo xamante ni dañ ko doon noot ci ay njaayam ak yooyu rek, mu indi li mu jur yëpp ci printemps arabe. Nañu def ndànk ci mbir mi, jéem koo saafara balaa muy jëm feneen.
Alors grève boobu noonu, lan ngeen ci wund? Parce que man su ma déggee ni ñiy jaay sachet ndox yi ñu ngi grève, damay naan ah, jour boobu noonu dina am certes ñu dul consommer, waaye it dina am sachet yoo xamante ni duñu retrouver wu ci mbedd bi. Man loolu laay dégg, wala yéen gisee wu leen foofu?
Waaw, xam nga mbedd mi, soxna si, bu dul sachet du leneen, ndaxte ñun defe naa ni Sénégal wàllu ñàkk cet gi ci biti du mbuusu ndox. Ñàkk cet gi dafa am ku ne wàll boo war a jouer. Ñun ñi produire am na lu ñuy jouer, mooy suñu déchets yi nga xamante ne mooy post production, mooy déchets yi nga xamante ne mu ñu produire moom mooy wadd. Ñun xam nañ nuñ koy def, dañ koy dajale toujours. Li ci mbedd mi nag, ñun ci lañ bokk, waaye état bi moom moo ci ëpp wàll. Yaakaar naa ne kon jàpp ne bu ñu grévé mbuusu ndox dina deñ. Mbuusu ndox bu fekkee dañ na ci mbedd mi, leneen nekk fa, gobale nekk fa, canette boisson nekk fa, pneu bu yàqu nekk fa, ak leneen ak leneen, këpp sa mbalit dem ci bi sàpp ci biti nekk fa. Donc problème yi du problème mu plastique mooy tilimal, problème mu comportement la boo xamante ni dañoo war a am ay mesures yoo xamante ni gouvernement moo ci war a jouer wàll bi ëpp, waaye du ñun producteur ndox yi. Donc pour dellusi ci grève Mbour bi ngay wax nii, grève bi, comme ni ma ko waxee, Département wu Mbour la. Ñoom ñoo fippul seen bopp. Te tamit fipp bi ñu fipp, defe naa ni gouvernement bi yëg na ko, askan wi yëg na ko, ndax lu askan wi yëg rek, gouvernement bi buñ ko tànqamloo tamit yëg nañ ko. Ndax naan tamit moom moo indi tey jii ngeen invité ñu.
Muy daw.
Waaw, man dama dégg nga ne dañ leen a tooñ, moo tax ngeen ne da ngeen di grève. Ma bëgg xam nag ci ban fànn lañ leen tooñee, parce que dama jàpp ni loi bu ñu ko voté Assemblée nationale pour que ñu appliquer ko la. Te loi bi ñu njëkk a voté, ñu ngi ko voté woon 2015. Appliqué wuñ ko woon. 2019 ñu voté waat loi bi. Tey ñu ne dañ koy appliqué, ngeen ne yéen dañ leen a tooñ. Nañ leen leen tooñee?
Waaw sëñ bi, gis nga loi 2015 ni mu la ñàkkee concerné yow, noonu la ma ñàkkee concerné. Dans quel sens? Mooy ne loi 2015 li mu doon wax mooy plastique de moins de 30 microns, maanaam mbuus yi nga xamante ni micronage bu faible la. Loolu ñun concerné wuñu, ndox amu ci kenn kuy def micronage de moins de 30. Donc ni mu la ñàkkee concerné, noonu la ma ñàkkee concerné. Donc kon loi boobu moom ñun nañ ko jël teg ko fële. Ñun fi ñu tooñee mooy ñëw ba 2020, donc créer sa benn loi boo xamante ni yaa ngi may wax waxu Assemblée nationale, mais Assemblée nationale ku nekk xam na nu ñuy voté. Da ngay tëdd ci table ji di nelaw, ñun la jógal ñu ngi voté, nga ni suñu parti fu ñu voté, nga yëkkati loxo daal di nelaw.
Mais lu mën di doon loi la.
Mais am na liggéey yu jiitu commission.
Non, liggéey boobu nag soxna si, bu fekkoon liggéey bi jiitu commission, gis nga tey ji CRD ministre bi def, loolu mooy préalable bi waroon am, loolu moo jiitu woon loi bi. Ndaxte nan nga mën a defee loi, ñi nga xamante ne ñooy acteurs yi ci nekk woowoo leen benn yoon? Ministre mi ngi ñuy dégg, ndaxte temps yi moom nelawatul, mi ngi suivre fu nekk moo ko équipe am. Amul benn yoon bu mu ñu woo lu dul le 2 février bii lañ woo. Lu tax? Parce que day gën a coow bi. Donc loi boo koy def, xanaa di nga waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy les acteurs impactés à 100 %, ñi nga xamante ne lor gi dafa leen daal di rey ba ñu dee. Am na ñi nga xamante ne lor gi ay 10 % la ak 20 %, ñun 100 % la. C'est-à-dire loi bi bu duggee le 20, activités yi arrêté na. Donc ñooñu boo waxtaanul ak ñoom, mais yow lan mooy sa préalable?
Incidence boobu noonu muy def ci seen secteur justement, expliqué ñu ci yenn fànn la leen di lor.
Incidence yi, soxna si, dañu yor machine yoo xamante ni niñ ko concevoir, ndox rek la mën a def, ndoxu mbuus rek la mën a def. Dégg naa ko fi ci benn émission, je crois que fii la woon TFM, kenn ci équipe am daal ne way am na ñu mu gis booru xaw ma Tamba xaw ma Kaolack ñu ciy defar bidon. Bu ñëwee nañ ñëw ñu yóbbu ko ci n'importe quelle usine bu ci mënee defar, di ci mënee sol bouteille ndox, ñu may ko machine yi mu yóbbu, ndaxte ñun machine yi ferraille rek la jëm. Machine amul lenn lu muy def lu dul ferraille. Donc activité bi dafay dee à partir du 20 avril. C'est-à-dire entrepreneur bi nga xamante ni dafa leboon ci banque bi, kooku moom prison la mujj jëm, xaw ma Rebeuss lay jëm, xaw ma camp pénal. Camp pénal lay mujjee doon, ndax xam naa peine yu sori lay doon, yàlla na ci yàlla musal. Donc yooyu yëpp xooluñu ko, ñëw rek def seen benn loi. C'est en ce sens que ñu tooñ ñu. Loolu lañ ñu tooñee.
Mais seen usines yooyu bu ngeen ko doon ubbi, li ma bëgg a laajte, dama xamul nag bi ngeen ko doon ubbi, est-ce que da ngeen amoon autorisation état wala da ngeen jënd machine rek commencé? Non, damay laajte rek.
Dama lay tontu.
Voilà, parce que dañ ci gis ay yenn sax ay photo yu nga xamante ne nit day ñëw, am na sax ñu nga xamante seen salle de bain lañ def machine. Après génnee sa ay sachet di ko génnee ci circulation bi di ko jaay et consort. Man dama bëgg a xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk seen collectif.
Dinaa la tontu ci ñaari fan.
Aywa, vas-y.
Sénégal, alhamdulilah. Sénégal am na administration. Boo doon xool sous région bi génn tuuti, nga xam ñun am na administration. Cependant des fois nag ñu jalgati, comme c'est le cas. Mënoo def tijji usine ndox sans pour autant nga am lu ñuy wax autorisation Fra. Kooku direction du commerce intérieur bi dépend ci ministère du commerce ñoo koy def. Te ñooñu nag jàmm lañ seq ak ñoom depuis 15 ans, ñu ngi ñuy accompagner, amul benn coow. Cependant li ngay wax ni ci wàllu ndox, mën naa la cee tontu, mais bu ma neexoon man la du ma ci tontu, ndax ñun loi bi jamuñu ci contenant, ci contenu, mais ci contenant. Xam dina xaw a jafe ma wax ko ci wolof. Maanaam loi bi jamul ndox mi ñuy def ci biir. Waaye mbuus ma la jam.
Ba lay wax dëgg la.
Waaye tey bu ñu duggee ba tey ma tontul rek pour ñun ñëpp ñu amee ci xam-xam. Ndox moomu ñuy critiquer. Léegi bu ñu critiquer ndox, ñun duñu consortium, maanaam duñu ay entreprise yoo xam ñun ñoo bokk service qualité, tout ça. Man damay yor sama usine di produire, keneen yor, ku nekk ak sa service qualité ak sa circuit de filtrage. Maanaam ni ngay segge ndox mi, ku nekk yaa ko moomal sa bopp. Dama lay jox exemple, dama jox leen exemple yéen ñaar ñëpp. Tey jii programme télé Sénégal, kenn du nañ lépp lépp c'est parfait. Am na fi programme yoo xamante ni fi mu jëmee réew mi baaxul, waaye ndax day tax ma ñëw taxaw ne leen yéen TFM yéen dañ leen da ngeen loolu da ngeen cee am wàll.
Ah, mais ñun bu ñu taxawee foofu bu subaa wala beneen bés ñun ñu tontu la, mais tey yow yaa taxaw fii.
Waaw, ci lay tontu.
Ci cadre bi la daaw de laaj faw ñu wax ci parce que tombé waral ay gaaf.
Dama ni ndox mi ndox mi yéen
Bu ñu waxee contenant bi it dina baax ñu taxaw ci contenu bi, ndax yenn saay dina am ñoo xam ne dañ koy ŋàññi. Donc baax na boo fi teewee ñu laaj la.
Contenant bi Bu fekkente ni dañoo am jàngat rek ci 15 dernières années, dañ xam ni contenant bi ak contenant bi amoon il y a 15 ans, xam ngeen lan la. Ndox mi ngi commencé fii 2004 2005. Li amoon bu yàgg lan la? Ëf sol dem ci mbedd mi jaay ci conditions yu kenn xamul.
Ñun ndox jële fi ëf sol boobu def ko machine yoo xamante nit ki loxoom du laal ndox mi, du laal produit bi, lu tul na machine bi moom mooy continuer daal di def ci mbuus mu génn. Ñu ne ñu kon suñu contenant baaxul, mais contenant boobu bu baaxul, état teg na fi kenn dina dellusiwaat ci yéen. Yéen CNRA moo yor seen, mooy saytu seen liggéey. Ñun service d'hygiène la.
Doo ñu bàyyi yow.
Non, damay joxe exemple rek. Service d'hygiène dañ ko fi teg pour loolu te mi ngi def seen contrôle. Ministère du commerce intérieur, nee naa leen direction du commerce intérieur depuis 2000 depuis 15 ans. Mais ñu ngi liggéey ak moom. Déggu leen benn jalgati. Kan ngeen fi déggagum benn yoon yi ngeen xamante ne information ñu ne ndox ni nit naan na ko dee na wala dara? Déedéet, dëgg-dëgg yàlla ngi ñuy musal. Feebar yu bëri yu fi jóge tey jii, ñun am nañ ci wàll. Du ma ni 100% ñun la, xëy na sensibilisation am na ci, mais qualité ndox bi ñuy produire moom moo fi indi lii.
Wax nga ci qualité ndox bi ngeen di produire, ñu nangul la ko. Mais ni nga contribuer ci jële fi yenn feebar yi, noonu nga contribuer ci yokk ci mbuus yooyu noonu. Même bu dee sànq nee nga état am na ci responsabilité, yéen ci seen part de responsabilité, dina am jur yu ko lekk, dina am ñeneen ñu ko consommé, dina am bu naaj bi tàngee na muy dégradé woo ci suuf sa, dana am ci li nga xamante ne mooy loraange rek buy ñëwaat ci askan bi, wala sax ñu sànni ko ca géej, am tamit ay jën wala yeneen yu ko jëfandikoo mu dellu si waat ci suñuy plat. Yéen ci seen part de responsabilité, lan ngeen di def pour que loolu noonu au moins ngeen jël ci ay matuwaay mu bañ a nekk?
Waaw, question boobu ngay laaj dafa am wàll boo xamante ni dëgg-dëgg soxna ci gouvernement moo koy gérer. Xam nga gestion wu déchet li nekk ci mbedd mi wala li jóge ci production, tey jii da ngay nekk sa usine nga góorgóorlu, déchets yi nga xamante ni mooy jóge ci machine bi, nga jël ko, segg ko, def ko ci mbuus, doo ko booleeg banaana bi, doo ko booleeg pomme bi nga doon lekk. Mais tey oto mbalit yi pour ñu ñëw jël ko, c'est tout un problème. Yow yaay ñëw obligé neexale ay pagu ndox wala dara pour ñu jël ko. Mais on est dans quel pays? Mbalit mi bu ñu koy jël, ñoom ñoo war a trouver solution wu te bu mbalit mi. Léegi nag ñoom bu ñu amul solution, ñun yàlla may nañ, on est des entrepreneurs, loolu rek la ñu xam. Lu ci bëri ci ñun xëy na ñi moodu moodu ji woon nañ def na, mais dañuy ñëwaat daal ne réew mi kat war nañ fee mën a suqaliku, suqali réew mi. Donc yàlla may nañu quand même audace ak tamit ñeme investir. Ba pare may nañu xelu xool lan mooy xew feneen jëm ko def. Problème mu recyclage, ñun bëgguñu sax di jéem a orienté gouvernement, waaye bu dee amuñu idée, waaye nañ ñu woo ñu orienté leen. Ñun mën nañ ci am pexe. Mooy ne am na tey jii nii ci ñun suñu collectif ñi nga xamante ne dañuy recycler plastique. Dañ koy recycler sans aucun problème. Plastique lu yomb recycler la.
Mais sëñ bi, Aram dafa am lu mu wax lu am importance. Je pense que comme ni ngay waxee, yaa ngi wax par exemple responsabilité de l'État, gestion, ñaari gestion la: gestion en amont wala gestion en aval. Moom gestion en amont la lay wax, yow gestion en aval nga koy wax. Tey jii experts yi dañuy wax ni au Sénégal, y a au moins 5 millions de sachets en plastique bu nga xamante ne par jour la mooy am. Yow yaa ngi wax ne il faut que état du Sénégal moom si boppam mu trouver les moyens jël déchets yooyu ñu mu mun ko jël. Mais état dafa xalaat ne nu muy régler le problème mooy en amont, faire en sorte que déchets en plastique yooyu duñ ko produire. Affaire yéen ngeen ne loolu du ci dal.
Déedéet, waxuñu loolu du ci dal de.
Léegi lan ngeen wax yéen?
Déedéet, ñun lépp lu baax ci environnement bi.
Waaw, lu ngeen wax léegi?
Ñun d'accord nañ. Xam nga lan lañ wax? Dañu ne mënoo ñëw janvier nga jël sa benn loi. Nga ñëw toog ne 3 mois après ki investiroon 100 millions arrêté naa sa liggéey. Ak impact yi muy am yëpp.
Léegi lan ngeen bëgg yéen?
Ah, ñun xam gis nga environnement kenn gënuñu ko bëgg. Ñun fii lañ dëkk Sénégal, ñu ci bëri amuñu ñaari passeport. Bu dëkk bi dee neex fii la ñuy toog, bu naqeer fii la ñuy toog. Li ñu bëgg mooy gouvernement bi xam ne ay doomam la nar a lor. Te nag lor gi nii nii yéen a ngi dégg ay tuuti yëngu-yëngu, kenn xamul fu mu jëm. Yàlla nañ ci yàlla musal ci li xew ci yeneen dëkk yi. Mais tey ji li ñu bëgg mooy gouvernement bi, CEDEAO bi mu wootee février Ouagadougou, dafa ne woon nañu jël 2025 comme date bi nga xamante ni moom la ñuy ne date bi kat bëgg nañ ñu fay egg wàññi plastique. Bi ñu toogee ak ministre bi nee na idée bi ci ñoom la jóge, mais loolu ñun en tant que sénégalais dañ ciy fier na jóge ci ñoom. Mais da ngay logique tuuti, ay entreprise yoo xamante ni plus de 200 employés pour ñenn ñi 100, en tout ay 30,000 impacté, nga ñëw ne fii ak 3 weer dañ koy arrêté, loolu moom moo amul sens.
Kon yéen da ngeen bëgg ñu Ba 2025.
Ñu puusal ñu ko. Non, peut-être pas 2025. C'est-à-dire ñun alhamdulilah duñu jay suñu bopp. Waaye nag am nañ xel ak xalaat, xam nan la ñu mën a def ba génn ci li dem ci leneen. Waaye ku ñu njatt ne la 3 weer, loolu c'est impossible, c'est impossible. Nañ ñu may délai boo xamante ni dina tolloog suñu préparation. Ñi nga xamante ne dañoo amoon ay boru banque ak xëy na boru biir kër ga ak yooyu, ñu régler ko. Ñeneen ñi nga xamante ni ay employés lañ impacté wu ci loi bi, maanaam loi bi lor leen, ñu ànd ak seen entrepreneur dem ci leneen. Am nañ solution pour leneen, alhamdulilah, ay borom xalaat lañ.
Am na lenn loo wax sànq ma dégg ko, mooy ne si seen collectif bi am na si ñoo xamante ne wala ci entreprise yi nga wax dañuy def recyclage.
Plastique.
Oui.
Waaw, même bu dee loolu tamit écologiste yu bëri préconiser ko, mais bu ñu njëkkee ci foofu rek, ndax benn la ci ay solution. Recyclage boobu noonu, yéen ñëpp a koy defandoo wala da ngeen di produire muy dem, ngeen di produire plastique di ci yokk, muy dolli mbalit, wala naka lay demee?
Non, bul wax muy dolli mbalit.
Damay laajte.
Non.
Damay laajte.
Du dolli mbalit.
C'est-à-dire yow de di daaw Dañuy laajte.
Plastique, c'est un produit. C'est un produit. Tey jii sa yére yi nga sol nii, jàpp naa ne bi ñu koy emballé dans du coton, li ñu ko def am na au moins benn, am na pourcentage de plastique. Waaw, xaw ma big bag la en PP Omo wala dara wala rafia, mais am na un peu de plastique. Donc domaine bi xam nañ ci tuuti. Nga plastique kenn mënul dem bàyyi ko. Cependant problème mu déchets yi ñuy wax nii, ñoom nañu ubbeeku bu ñu amul xel, ñun ñu wutal leen ci xalaat. Loolu donc la ñuy wax, mais plastique bi nii ñuy wax nii, dem bàyyi ko fi mënul nekk. Wax nañ ko ci ministre bi, nee naa ko gis nga 2025 bi CEDEAO di wax utopie la. Pourquoi? Nee naa ko gis nga dëkk yu ñu ëpp doole, ma jox ko exemple France, parce que ñun c'est malheureux, mais tout le temps moom lañu jël ko exemple.
Est-ce que foofu soriwul ñu njëkkee fii rek?
Ba tey Fu la ci neex rek.
Rwanda.
Fan nga bëgg ñu jël exemple? Côte d'Ivoire soo bëggee ñu jël.
Rwanda.
Rwanda.
Chaque fois ñu ne foofu.
Foofu nañ ci def ndànk.
Exemple nañu def effort ci li nga xamante ne ñu ngi koy def peut-être pour améliorer seen cadre de vie.
D'accord, foofu nañ ci def ndànk. Gis nga dëkk boo gis fii ci Afrique dafay am loo xamante ni ci wàllu sociologie moo ko moomal boppam. Sénégal bu mu complexé ne kii jiitu na ma ci lii, ñun jiitu nañu réewu Afrique yu bëri ci loo xamante ni ñëpp moom la ñuy wër muy jàmm. Donc jiitu nañ ci jàmm, nañu conforté wu ci jàmm. Topp Rwanda ba indil sa askan musiba, loolu yaakaaruma ne mooy solution bi. Rwanda dafa am ay réalité am, Sénégal am ay réalité am. Loolu il faut ñu xam ko.
Léegi yow mbuus bi duñ ko bàyyi, seen investissement nañ ko sécuriser. Vous êtes combien? Ñaata nga wax sànq? 700 unités yoo xamante ne ñooy yëngu ci affaire sachet plastique yooyu noonu.
Sachet plastique pour ndox.
300 000.
30 000.
30 000.
30 000 impactés.
30 000 impactés.
On va dire 10 000 impactés directement yi nga xamante ni ñooy nekk ci usine bi di liggéey ci machine bi et tout. Impacté indirect yi moom dañ ko xayma rek ne 20 000, waaye dëgg-dëgg bu indi seetaan bëri na mënoo leen a xayma.
Bëri na ñuy jaay ci koñ beeg ci kaw tali beeg ñoom seen. Léegi ñun ñaata millions de Sénégalais la?
Ñun
Waaw.
16 millions.
Ah, nee nañu 16 de.
16 millions. Benn bloc boobu noonu mënu leen fexe ñu trouver solution au lieu de ni ngay waxee, ni ñu ko déggee, man ni ma ko déggee, day mel ni menace. C'est-à-dire lii buñ ko defalee, ah, ñaanuñu dëkk bi am ci fitna wala yeeg fii ñaanuñu ko. Loolu laay déggee.
Alerte la. Xam nga alerte mooy lan? Mooy ah, nu ko wala di waxee, xoddee ko balaa lakkale la, xaw ma nag lañ koy waxee. En tout cas alerte la. Mooy comme nit ñi ñu ngi commencé, ñun ñu leen tënkoon comité directeur, bu yàggee dootu ñu leen mën a maîtriser parce que le vent dafa ñëw ba pare. Buñ la nee nag kaay gasal nañ la kàmb di la diri jëme ci kàmb gi ñu lay reyee, da ngay jéem a feqatu noo ma ne, mais yàlla nañu yàlla musal ci musiba. Mais dama jàpp ne solution am na. Koo xam ne wala dindi loi bi daf ni la kaay ñu waxtaan, nga jéem ñu wutal délai rek ñu defaru, mais loolu jafewul.
Est-ce que jéem ngeen gisanteeg le ministre?
Ministre, il nous a appelé le 2, mais le problème mooy ministre bi kañ la ñu woo? Xëy na bi mu demee ba dégg ñu télé ak rajo yi. Nan nga mën a defee loi bi nga ni yow woo nga les acteurs? Bi ñu ko nee les acteurs yan nga woo? Du ma tudd tur fii, mais koo xamante ni mi ngi yërndu sa marché bi naan kii bu fi jógee ma jëfandikoo ko, yow nga woo ko ne kii, en quoi il est représentatif? Nan la ñu mën a représenter?
Ah, parce que nga yaakaar dafa am ñu nekk si ginnaaw.
Non, man du ma dugg ci yooyu. Man je reste dans l'objectivité.
Dégg dégg tamit la laaj, da nga ne marché bi buñ ko tëjee dina am ñeneen ñu koy jëfandikoo.
Dama ni tey jii Tey jii bu ñu ñëwee ne woo nañu les acteurs yi ñu xam, te ci acteurs yi ñu woo nga ni syndicat, entrepreneur amoo benn obligation d'être affilié à un quelconque syndicat.
Ñeneen ñoo ñan la?
Bu la neexee nga dem, doo bokk benn syndicat. Ñeneen ñi mooy lan? Ñeneen ñi ay acteurs lañu yoo xamante ni tey jii bu ñu fi jëlee mbuusu ndox bi, mais ñoom bu fecc daga ne dañuy fecc.
Ah, mais ministre bi bu fekkee ne dafay traiter avec les acteurs te amul benn collectif wala benn organisation bu nga xamante ne ñoom lay mën a wax ak ñoom directement, ça va être compliqué aussi. Damay laajte.
Waaw, moo damay wuyu. C'est-à-dire gouvernement la ñu nekk. Gouvernement, ils sont assez renseignés.
Ok, vous avez le collectif
Direct ministère du commerce mooy joxe suñu autorisation. Da ngay dem rek nga def fa benn tour, ñu wax la ñu fi nekk. Yomb na.
Damay laajte Le collectif date de quand?
Collectif bi.
Waaw,
Collectif de circonstance la.
Ah, ok.
Bi ñu naree guillotiner la ñu ne xaaral, ñun kat balaa ñu ñoo rendeendoo, xëy na bu ñu mbooloo dinañu yëg.
Tey bu doon woote, kan lay woo kon pour wax ak yéen? Comme collectif de
Xam na suñu numéro, woo nañu benn yoon ñu dem fa le 2.
Non, on parle d'organisation. On parle d'organisation. Xam nga mën nga bañ a syndiqué te am association wala am fédération.
Mais là on a un Collectif, am nañu collectif.
Ñoom seen. Non, collectif bi da nga ne bi ngeen déggee coow li. En fait li ministre bi wax, ngeen xam ni lii kat fa mu jëm du leen arranger, si ngeen constitué wu collectif.
Exactement.
Tey ministre boobu noonu ba mu doon organiser rencontre rek ñoom seen pour waxtaanee loi bi, bu leen waroon woo, kan lay waxal?
Waaw, non, c'est-à-dire foofu laa lay wax ne la Ne la.
Structure lay wax.
Nit ki mënoo jam dara nga ni mbuusu ndox yi laa fiy jégal, mais da nga naan ñan ñoo fi indi mbuusu ndox yi. Léegi boo defee nag nga def sa enquête, parce que quand même on parle de gouvernement, gouvernement la ñuy wax, am nañu renseignement. Nga dem te ku renseigné wu xam ne direction du commerce intérieur ñoom ñoo yor suñu autorisation Fra. Nga dem nga ne ko xaymaal ma ñaata usine ñoo fi ne, ñun ñëpp suñu numéro téléphone ñu ngi ci mbuusu ndox boo for numéro téléphone mi ngi ci, mais soxna si.
Est-ce que sàgganoo leen toog xaar ba lii dal seen kaw ngeen doogay booloo di xeex seen droit, ndax waroo leen woon njëkkee xeex seen droit ba ñu àgg fi?
Du sàggan. Du sàggan, xëy na dañoo wóolu woon suñu nguur ba mu ëpp. Xëy na loolu la, xëy na dañoo wor, parce que ku ñu war rek nit ñi mën nañ la jàpp ne da nga sàggan, mais lii du war, ndaxte mosuñu jàpp ne ñun ay jeunes yoo xam mosuñoo sonal kenn, ñëw di góorgóorlu, nga ñëw finalement même di leen assimiler ay sàcc. Dégg nañ ministre bi muy wax ne sàcc sax bu fekkente ni da nga ko wax danaan day daan doole, mais je pense que ñun quand même sàcc ñu, li ñu def diñ na, jaayuñu drogue, def ñu dara. Boo génnee ngay wax comme militaire, dinañ leen jàpp ko fi kii, dinañ la tëj, dinañ la yóbbu umra. Loolu man pour man dëgg-dëgg mérité nañ leneen lu dul lool pour ay entrepreneurs yoo xamante ni quand même ñu ngi lay gérer plus de 30 000 emplois, mérité nañ leneen lu dul lool.
Qu'est-ce qui lan ngeen nar a def instant bii nii? Da ngeen di delluwaat ci moom jéem a faciliter dialogue bi, wala da ngeen fas yéene toog ci seen posture nii ngeen nekkee?
Bi ñu fa demee waxtaan ak moom, déglu nañ bu baax, échangé nañu dëgg-dëgg, ñu ngi ko ciy gërëm aussi ah, parce que bon, xam nañ ni xëy na calendrier am chargé na, surtout ak CRDM yu bëri temps yi. Recevoir nañu 10 heures ba 13 heures, donc loolu quand même mën nañ ni ubbeeku la ci li ñuy yaakaar. Cependant boobu ba léegi déggaatuñu dara.
Lu mu leen wax?
Waxoon nañu ne dinañu woowaat.
Lu mu leen wax? Bi ngeen tasee keroog.
Waxtaan nañ bu baax. Waxtaan nañ bu baax, jànge nañ ci moom, ñu nit jànge na ci ñun. Mu pare.
Sëñ Sall, xanaa bëggoo ñu xam ñu nit lu xew, parce que tamit foog ñu xam la ngeen waxtaanee.
Non, li mu ñu wax Li mu ñu wax mooy dinañu woowaat, loolu la ñu wax. Wax na comme li nga fi waxtaan.
Ci waxtu bo waxtaan boobu déggoo woo leen ci dara?
Non, déggoowuñu. Déggoo bi mooy lan? Ñun li ñu proposé leen rek la. CEDEAO bi nee na ay dëkk yi nga xamante ni ñu ngi ci CEDEAO nañ jël comme objectif 2025. Ñun ñu ne ko wutal ñu délai ñu préparé wu. Ñun waxuñu loi bi nañ ko dajji sànni, environnement baax na, mais dañ ne ko may ñu délai. Soxna si, lu yanu maanaa.
Proposé ngeen ko délai.
Entreprise.
Proposé ngeen ko délai.
Ah, kilifa nag mooy wut lu mu proposé, mais je pense que ñun ñëpp ku ciy gëstu tuuti dina xam ni un entrepreneur, un industriel, lu mu dee dee di nga ko may 2 at ba 3 quand même pour mu defaru. Parce que ay encours bancaire yeeg yooyu, je pense que ñun ñëpp xam nañ ci dara. Yombewul noonu. Mënoo ne bëreet rek gagé sa benn kër wala sa oto wala leneen, 3 mois après ñu ne la ay fi ñuy mujjee mooy tooxi dund bu métti lay doon.
Bu ngeen génnee ci li nga xamante ne mooy situation bi ngeen nekk ni, ndax ni ñu déggee ministre wax fas yéenewul dellu ginnaaw. Même su doon tey day maye délai, yan option nga xamante ne tey yéen fas yéene ngeen ko emprunter pour au moins génn ci situation bi nga xamante ne moom ngeen nekk?
Waaw, boo defoon ñaari question nga ne ñu bu fekkee may nañu délai ak bu fekkee mayuñu délai, dina gën a yomb a tontu.
Bu leen mayee délai, lu ngeen di def?
Bu ñu mayee délai mooy li ñu wax, alhamdulilah, Yàlla may nañu xel, dinañu liggéey génn ci lii nga xamante ni moom da koy tere, parce que mooy nguur.
Non, man xam naa di nga ne di nga génn. C'est-à-dire, je sais pas ndax li may li ma posé question bi, comprendre nga fi may waxee.
Ah, lan la ñuy def comme activité?
Sachet boobu boo ko bàyyee ak machine yooyu nga xam ni investir ngeen ko te mënul def lu dul sachet ndox, fan ngeen nar a dugg comme beneen créneau boo xamante ne da ngeen mën a bàyyi loolu nekk ci leneen?
Non, bu ñu mayee délai, ñun soxlawuñu dem ba abadan. Bu ñu mayee délai, durant délai bi, bu délai bi raisonnable, dinañu liggéey ba incha Allah ku nekk régler say encours, maanaam régler li nga xamante ni moom nga seqoon ak banque yi ak yooyu, xool tamit say employés ñi nga ci mën a yóbbaale ci beneen activité, incha Allah nga yóbbu leen. Loolu jafe.
Bu leen Bu leen mayulee?
Bu ñu mayulee, ah, moom mooy nguur, waaye nag ñun wax nañ ne ko am na chance, mooy collectif bi mi ngi ni jàkkaarloog moom, mën na waxtaan ak moom. Mais derrière collectif bi, masse bi fi nekk, ndax gouvernement dina mën a waxtaan ak moom? Dina xaw a jafe de, dina jafe.
Waaw, mais man ci délai bi laay wax, parce que je considère que bu fekkee ne waxtaan dafa jëm, ku ci nekk da ngay def say proposition. Mënu leen ñëw rek ngeen ne de façon gouvernement bi moom moo ñu war a jox délai. Gouvernement bi wax na ni joxe na déjà délai. Ñoo Non, joxe na déjà le 20 avril.
Ban délai? Loolu délai bu raisonnable la.
Non, bàyyi ma expliquer rek. Joxe na déjà le 20 avril. Yéen, vous n'êtes pas d'accord avec ce délai là. Mais yéen yéenay proposé délai bu nga xamante ne pour yéen jàpp ngeen ne délai bu raisonnable la, bu nga xamante bu ngeen toogee ngeen proposé au moins loolu. Mais bon, Mun leen toog rek ñu xalaat ni bon, il faut que mu nekk 2 at, 3 at wala 4 at. Il faut que yéen ngeen proposer benn délai bu nga xamante ne ngeen mën am base de travail.
Tënkuñu ko, dañ ne ko CEDEAO.
Mais proposition la.
Ultimatum bi mu joxee 2025 la. Moom na xool fii ak 2025. Lu mu ñu ci may, ñu woo ñu toog waxtaan. Fii waxtaan dong la, problème mu biir kër.
Le 20 avril, le 20 avril fii ak 2025 la de.
Le 20 avril, waaw, mais après ku nekk day xool ak xelam ak xalaatam ba xam lii yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Nañ waxante dëgg rek.
D'accord.
D'accord. Mokhtar Malick Sall, dinañ ñëwaat ci moom si kanam. Ñu dem seetaan publicité. Jërëjëf Fatou Kiné Dem. Ñu ñëwaat si suñu gan di Mokhtar Malick Sall, nekk porte-parole bu CAES, di Collectif des acteurs de l'eau en sachet, c'est bien ça?
Exactement.
Waaw, ñu ñëw ci lu am solo loo xamante ne sànq bi nga koy wax, muy taxawaay bi ak li nga xamante yéen a ngi koy xaar ci ministère bi. Mais entreprise bu ci ne bu amee nu muy liggéeyee, mu am jeexital ci environnement bi, dañuy interroger quelquefois li nga xamante ne mooy responsabilité sociétale de l'entreprise. Si yéen ci seen wàll, lan ngeen di def tey pour jàppale askan wi?
Waaw, loolu ubbeeku nañ ci ak ministre bi. Mën nañu inspiré wu ci yeneen dëkk yi ni ñuy doxalee, parce que comme ni ñuy wax nii léegi moom, àdduna village planétaire la. Benn benn dëkk la. Boo demee tey ji ci dëkk bu mel ne Belgique, da ngay gis Fost moom mooy gérer ordures ménagères yi, c'est-à-dire ay sociétés privées la yoo xamante ni ñoom la état bi di jox agrément. Ñuy gérer ak ñuy prélever ci ménage yi, di la taxe sur les ordures ménagères. Bu dee tamit ci entreprise, ñu am ay prélèvements yu ñuy def par mois pour ñooñu di ko jël, ñoom di gérer déchets yi. Loolu ubbeeku nañ ci. Mais nit ki nga xamante ni dafa jël décision rek teg ne yow mi moom mort subite, kooku tey jii ban bunt la la tijjil?
Mais Pour le moment defagoo leen ko, mais bëgg ngeen ci def dara.
Waaw, non, c'est-à-dire li may wax, am na ci li nga xamante ni gouvernement moo ko war a dox, waaye ñun pare nañ pour jàppale ko ci. Mooy ne bu fekkente ni ñoom dañu am problème pour loolu, ñun dinañ ci indi suñu contribution, c'est-à-dire di def ay contribution financière yoo xamante ni ñoom, à eux d'organiser ça avec nous, pour chaque weer wala chaque 3 mois wala 6 mois ñu am lu ñu prélever teg ko ci société yi nga xamante ni ñoom la jox agrément pour ñu saytu ordures ménagères yi et tout wala industriels yi.
Tey ndax am ngeen yenn ci banque wala structure yi nga xamante ne ñi ngeen wax ne fa ngeen ñenn ñi leb xaalis pour liggéey, ñoo xam ne tey interpellé leen par rapport ak li nga xam ne ministre bi wax na ko, di exprimer seen inquiétude wala?
Ah, dañuy wax ne fi mu ne nii activités yi, tant que mi ngi dox, xëy na ku ci nekk say obligation yaa ngi koy remplir. Mais problème bi mooy bu ñu ko arrêté le 20, nga toog fin avril, xëy na say li nga war rembourser sa banque wala sa institution financière remboursé woo ko, foofu la coow li di commencer.
Merci, merci beaucoup Mactar Malick Sall, le porte-parole du Collectif des acteurs de l'eau en sachet. La page publicitaire, c'est tout de suite.